Bés bu am solo la, comme nu mu leen ko waxee, waaye bés bii nii dafa am ñaari moment majeur yu ko jur. Bu ci njëkk mooy jamonoy campagne, bu ci tegu mooy jamonoy élection. Suba nag dañu war a jëm ci beneen moment, muy ban moment? Moment jëf, jëf ngir delloo njukkal askan Kaolack ñi nga xam ne ñoo ñu tànn majoritairement, jëf ngir changer xar kanam Kaolack, jëf ngir gën a dundal yaakaar Kaolack, jëf ngir tabax Kaolack gu bees. Mission boobu nag dañ ci laxasaayoo ñetti mbir, incha Allah. Bu ci njëkk mooy OFT, ñaareel bi mooy jubal, ñetteel bi, incha Allah, xarañte. May wax nag ne ci mission boobu noonu, pour mu gën ñoo yomb ci ñun, dañ ci ànd ak waa Kaolack yépp. Moo tax maa ngi woo Kaolackoise ak Kaolackois fépp fu ñu mënta nekk, waaye di jiiteel ci appel bi ñi nga xam ne ñoom la ñu bokk ndoo fal fii nii, moo xam parti bu ñu munti doon, bu ñu munti jóge. Maa ngi leen di tàllal loxo, di leen wax ne suñ duggee ci conseil départemental bi, ñun ñëpp nañ jël suñu mbubu parti wala mouvement bu ñu bokk teg ko fële, sol mbub bi nga xam ne moo tax ñu fal ñu, muy mbubu Kaolack Ndangaan, ñun ñëpp ngir ñu defar Kaolack. Ci biir ñooñu, bu ci kalamee dinañ sos bureau. Bureau boobu maa ngi leen di tàllal loxo pour ñu ànd defar Kaolack. Du ma fàttal ci tàllal loxo bi suma frère Baba Ndiaye mi nga xam ne maa ngi proposé assemblée bi, incha Allah, ñu def ko président honoraire institution départementale bii nii.
Waaye nag bu jëlee yéene pour def président honoraire, proposition boobu nit ku baax rek moo koy def, ndax ba muy uti ànd ba ak moom maa ngi woon Benno Bokk Yaakaar. Donc nit ku baax la, maa ngi koy bàyyi ak Yàlla suñu borom, moom mi nga xam ni mooy borom sutura, mooy borom doole. Yàlla na ko Yàlla suturaal, Yàlla Yàlla dooleel ko, Yàlla Yàlla taxaw ko. May wax fii seen kanam si devant les conseillers départementaux que incha Allahu rabbi lépp lu ñu mën ak équipe sortante bi dañu ko ànd ak seen jàppalante ak yéen ba département bi nekk département bi nga xam ni mooy gën a màgg, mooy département nga xam ni les solutions sont trouvées aux problèmes des populations. Nga xam ne suñu fer la ñu jàppale, waaye ndigalu Yàlla la ñu topp, waaye ku baax la ñu jàppale. Donc Yàlla Yàlla jàppale la.
Ndax monsieur Ndiaye, il le mérite. Ñëpp gis nañ bilan bu rëy bu mu fi def. Monsieur Ndiaye, kon kontaan nañ ci yow te fas yéene nañ ànd ak yow gën a liggéey Kaolack Ndangaan. Ci tàllal loxo boobu maa ngi koy duñ ci fàtte képp koo xam ne politicien la te Kaolack ñor la, les cadres de Kaolack ñu nekk ci diaspora bi ak Dakar ak fépp, maa ngi leen di tàllal loxo. Waaye du ma fàtte suma frère Pape Demba Bitèye ci loxo yooyu may tàllal pour ñu ànd defar Kaolack Ndangaan. Pape Demba, dama koy rendre hommage, encouragé ko nag, ndax jëf de grandeur bu mu def fii nii.
Ñu ngi koy bàyyi Yàlla, Yàlla mi mën, Yàlla Yàlla jàppale ko, suturaal ko, defal ko ndam. Pape Demba Bitèye dina ko jàppale si li mu yor. Yaakaar naa département bi Yàlla mën nañu dimbale ñu dem rapidement à l'électrification universelle. Waaye it boo amee si biir fii commune ay miir mu yor zone bi, kooku je crois ne ndimbal la, parce que vous avez de hauts cadres, d'anciens maires comme El Hadj Dramé qui sont là, boo ko ne Modou Soukey, ñooñu ñëpp ay nit ñu baax lañu. Kon am nga équipe bu baax, Yàlla Yàlla jàppale la, suturaal la. Maa ngi lay gërëm bu baax, fu gërëm yam, di la sant bu baax, di sant sa waajur ak sa équipe yëpp. Yàlla na Yàlla def fi jàmm ak sutura.